Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñu tutoriel. Tey dañoo ñëwaat ci lu am solo, mu nekk beneen concept bu am solo ci en programmation, parce que dañ naan la base de données, première règle base de données mooy il ne faut jamais supprimer. Voilà, ngeen noté ko bu baax. Base de données kenn du supprimer, même buñ la ko demandé. Yow en tant que programmeur, defal benn pexe boo xamante ni dana tax ko li utilisateur bëgg supprimer du deñ, parce que nit ki mën na mer wala mu juum supprimer, suba mu bëggaat information bi. Léegi pour implémenter loolu, xaar ma fermer sama fenêtre yëpp. Ok, damay ñëw ci contact models. Voilà, léegi damay ajouter beneen champ fii. Draft mooy brouillon quoi, wala ñu archiver ko. Draft égal, bon, xam nga beneen nom moo ko tuddee, par exemple archiver quoi. Archiver égal, bul utiliser mukk benn ponctuation. Voilà, models point boolean field. Fii boolean lañ soxla, boolean field. Waaw, moo nekk nii. Default égal à false, parce que par défaut contact bi kenn du ko archiver. Ok, moo nekk nii. Léegi ñu enregistré. Archive moo nekk nii, archivé. Bon, archivé laa ko tuddee, mais bon, comme français kii la moom, bon, nañ ko bàyyi noonu quoi. Ok, léegi damay lancer make migration, parce que à chaque fois nga def benn modification sa table base de données, da ngay lancer ñaari commande yii nii. Bu njëkk bi mooy make migrations. Voilà, léegi bi stop moom mooy migrate. Voilà, léegi def nañ ko pare, table bi existé na. Léegi ñu dem ci partie views bi. Voilà, léegi fii lañ bëgg appeler kii bi, fii lañ bëgg a defee changement bi. Léegi presque moo kii ñooy am, nu mu tuddati sax, moo update. Gis nga ni ngay defee nii. Léegi dañuy récupérer fii nii contact to update, ban contact lañ bëgg mise à jour. Mën nañu wax tamit contact to delete pour yombal leen affaire yi, wala contact to archive, archive quoi, archive, ban contact lañ bëgg archiver. Léegi récupérer nañ ko pare, ñu def contact to par exemple delete. Léegi ñu def contact to delete point update. Léegi update dañuy def. Léegi update, ban champ lañ bëgg update? Mooy champ archive bi, archivé quoi, égal à true. Comme par défaut false la. Léegi bu waa ji ne wii ni dama ko bëgg supprimer, léegi ñun duñ supprimer contact bi, mais dañ koy archiver. Ok, léegi d'abord damay créer benn contact ba pare. Bon, Modou Diop exemple, téléphone, email mo@me.com. Léegi ñu enregistré. Voilà, léegi bu ma cliquer Modou Diop, mu laaj ma supprimer, ma ba supprimer, mu laaj ma oui, ma wat oui. Voilà, léegi mais Modou Diop bi day affiché waat ba tey. Léegi pour éviter mu affiché waat, dañuy ñëw ci page contact fi ñuy affiché contact yi, ñu defaat foofu beneen filtre. Voilà, léegi moo nekk contact list. Fii mën nga appeler waat beneen filtre, soit mën nga def fii nii, par exemple fii nga ni ko archive égal à false. Voilà, égal à false. Voilà, archivé nañ ko. Non, parce que mu affiché ñi nga xamante ni kenn archivé wu ko. Bu nekkee archive dañ ko archivé, mu bañ ko affiché. Léegi ñu xool ndax baax na wala baaxul. Voilà, gis nga moo ndil ma contact vide. Voilà, léegi mën nga def ni archive égal à false, parce que bu ma ko defee archive égal à true, Modou Diop bi day affiché. Léegi ma woon leen. Voilà, gis nga léegi, mais dañ koy def égal à false. Bu ko defee boo archivé benn contact rek, dootoo gis fii. Ma wan leen ni Modou Diop mi ngi existé ba tey. Xam nga dem ci base de données bi. Bon, damay connecté wu ak benn utilisateur. Léegi boo ñëwee fii contact, gis nga Diop Modou mi ngi nii, mais yi fi nekkoon yëpp dem nañ, parce que yooyu dama leen supprimer normal, mais bii dama ko archivé. Mbokk yi den seen Xarala Academy, dama yaakaar ni comprendre ngeen baax naka la ñuy archiver benn contact. Comme li ma koy waxee rek, Il ne faut jamais supprimer. Voilà, merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.